Dakar actuellement nag ñu ngi ci lëj mbët ci naka la yore woon mairie bu Dakar, jaarale ko ci waa Inspection générale d'État.
Mais loolu, comme ku mel ni Abbas nga xam ne dafa dabee, loolu sax yaakaar naa bu ñu ko deful woon moom war nañ koo def, parce que loolu ëllëg mën naa dal ci kawam. Loolu muy benn. Beneen bi mooy IGE wala nangam, comme benn maire daf fa jóge, war nañu mën a xool lan moo fa nekk pour ëllëg. Leen daal laay wax, man li ma ci gën a xam, nga xam ne man jóg naa bi mu toogee wax ne à peu près dal bi rek, dalu kii bi nu mu tuddati, mooy fi ñu teg kii bi. Douche yi. Toilette yi, dal bi rek mu ne plus de 2 millions nangam nangam daal koy xaw a wax. Man bi ma defee calcul woo ñi nga xam ne ñoom laa xam, dem naa ba yegg fa 3 fois 6 ñaata la? 18 mètres carrés la. Maanaam muy mbir bi dem naa ba yegg ci. Boo ko xoolee nga jël profondeur 20 centimètres, jël fer bi, jël gravier wala nangam nangam. Bi ma amee sama calcul man dafa am boo xam ne maa ngi amoon 400 et quelques mille, amaat keneen koo xam ne bi ma amaatee mu am 600 et quelques mille. Ci diggante bi yaay xool diggante bi fu mu mën a nekk. Kon mooy li gën a kawe mooy 650 000, mënu ko weesu. Te pourtant moom nee nañu loolu rek 2 millions yu topp la. Main d'œuvre baak lépp nag lañ la wax, dugal nañ ko ci biir. Boo xoolee tant de douche yi fa am, 212 yi nga xam ne 200 unités yi nga xam ne moom moo fa am. Léegi nag lu mel noonu fu mu mën a amee ci loolu, parce que bi nit ñi waxee douche 2 millions 10 millions, ci la ñu wax ne dal bi rek nangam la. Gis nga fii Ababacar, maa ngi koy ziar bu baax, bi mu waxee ci façon matière boobu moom mu ne amu fi. Soo ko calculer ba mu yegg fii ak sanitaire bi yëpp, benn bu ci nekk tey ak li ko defar yëpp warul woon a romb, warul woon a sax yegg 3 millions de francs CFA. Ay tappale la. Léegi nag comme moom moo taxaw ci penc mi wax lool, ah gars yi dem jël machine calcul bi rek. Moom li ma xam mooy dal bi jël naa ay entrepreneur yu différent, ñi boole ma ak seeni technicien yu différent, ñu am li ma taxan yépp. Bi ma amee ba joxe man li résultat bi ma am ba wax ko, c'est 400 et quelques mille, 500 000 yu manqué tuuti. Ay amaat ku ma waxaat ne ma ah naa ko gën a aj, parce que moom mën naa nekk su fekkee ne dafa utiliser cent tant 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 ak tant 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 650 000, te alors que wax ñooñu loolu. Léegi nag ñi ci des nag xamaat ci wàllu kii bi nu mu tuddati, toilette yi, te nee na kii nu mu tuddati, affaire bi ñu defar tribunal même matière la, te bële sax moo gën a dëgër. Loolu nag lu ñu war a xool la. Su ma nee nga ne ma gis njuuj njaaj ci foofu, kon keneen it dana ne leneen li mu gérer yëpp, parce que 56 milliards wala 52 milliards duy caaxaan. Comme Khalifa Sall la ñu tegloo machine bi, mu giiñ leen ni dugub, te loolu sax nit ñi nangu nañ ko nag. Maanaam tey nga def yenn dépense amoo loo ko justifié, nga ñëw ne dugub la. Pourtant IGE ak yooyu dañu ko defal, dañ ko defal recommandation ne ko defal lii ak lii. Macky Sall jamono yooyu mu jàppe ko pour site dem topp leen. Léegi nag foofu nag ngay xamee ne kon li xew yépp, ah buñ lañ bëtee wàq daj la de. Xam nga wàqi daj. Jalu muus la.
Jalu muus.
Waaw, wàqi daj.
Loo bëgg a wax foofu?
Ah, jalu muus la daal, jàpp naa daal bu ñu wàqee daj. Waaw.
Ndax jàpp nga ne bu ñu gëstoo daal gis.
Ndegam man mi mu taxaw ne plus de 2 millions nangam wax ko nii rek sànni. Dem naa ba jam ñaajo nag, même maire bi def foofu ay cantine tamit, les mêmes matières la. Kooku tamit moom it maire waa kii la, socialiste la ba tey. Foofu it kooku nañ xoolaale foofu ca marché ba ne am na foofu ay cantines yoo xam ne même matière ak duusi Bart yi la. Gëstoo ma fa yóbbu de, ma comparé ko boobu ak bi nekk tribunal, mooy préfab boobu sax Sénégal fii lañ ko defaree, te boobu gën a dëgër, mooy bi nekk fii fi ñuy joxe casier judiciaire yi. Préfab en tout cas nag gars yi xool rek waxi daj la.
Ok, mais est-ce que duñ jàpp ne peut-être acharnement la vis-à-vis li xew ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak yooyu?
Waa léegi dañoo nekk ci terrain politique bi di politique. Kii def ne ñun ba tuddee ñu Mimi manipulateur la wax, mooy M bi, inventeur xaw ma lan I bi, ah mensonge, tu noonu la ñu tuddee.
Waaw, ko ñoo tuddee loolu bay taxaw pour démontrer ne ñun waxuñ dëgg, nangam nangam ak yooyu. Léegi ñun sañu ñoo démontrer ñun yow mii wax naan waxul dëgg lii ak nangam. Dama lay wax rek li ci am nag mooy bu ñu yóbbulee justice, bu justice gis rek boo deful dara nga xam ne amul lu ñu lay toppalee, même bu fekkee ne premier ministre saa wala foo wala keneen ak keneen dañoo yóbbu sa ay mbir, bi ñu yeggee dañuy fekk nga mën koo justifier, mën a doxal yoon. Léegi nag bu ñu xoolee, ah, suñ noon nga de, dañ lay considérer en tant que tel, mais du ñu gàddu sa àq ak sa yelleef, dañ ko respecté. Bu jaree porter plainte, dañ la yóbbu porter plainte, bu jaree dem fee. Léegi nag yow foofu boo fa demee, mbaxanaa fa doone mel suñu àttee xam ne da ngaa set wecc, nga ne leen lii laa leen waxoon, ñii ay tappalekat lañ, ay menteur lañ, ay manipulateur lañ, ay inventeur lañ. Léegi nag bu fekkee dañoo wàq daj nag, ah, ñu xam ne bu boobaa la nga doon génn yow.
Ok, ci ñëw ci wàllum agropole bi, yaa ngi koy wax tout à l'heure. Actuellement ki ñu ci teg loxo ñu ngi koy toppee ci plusieurs chefs d'accusation, bokk na détournement de deniers publics ak lu jëm ci wàllum escroquerie. Ñuy njorte sax ne tey jii ci altine gi dañ leen déféré ca parquet bu Saint-Louis.
Maanaam booy wax njortees, bu ci wax ñu ñuy wala ñu wala day njortees na ne rek mën nga ko wax.
Njortees na ne.
Ñuy njortees.
Waaw, njortees nañ ne, allez-y.
Bon, Pape Birame Faye bi, je sais pas, il est, qu'est-ce qu'il est en train de dire? Parce que nee na yow lay wax la, nee na Kewoulo moo titré loolu que aujourd'hui ci seen matinale, Alioune Top arrêté.
Waaw, je vais vérifier en tout cas.
Arrêté.
Mais Alioune Top moom laa doon waxal.
Alioune Top daa tawat di.
Moom laa doon waxal léegi. Moom laa waxal ba bu may génn.
Aliou Top de daa tawat, man de barki démb rek wax nañ.
Kon xaaral, je vais vérifier.
Non, amul vérifier.
Déet, vérifier la.
Borom kii wax ak moom nga ne doo vérifier.
Ah non, Comme nee na dañ ko xaar, je vais voir l'article si c'est.
moom laa doon waxal. Non, article kay mi gis naa ko, vérifier naa mais gis ko ci.
Ah, Babacar Touré it moom la bàyyi yenn yi.
Aliou Top, on s'est parlé à 9h30.
Non, man xam nga yaa même man bi mu waxee loolu, man yàlla tere, xam nga lu sama xel xalaatoon. Oh, xel lu ne xalaat naa ko. Xam nga ku la wax ne dafa feebar ba man ak moom ñoo xaw a baisse de tension, affaire bu xaw a ndaw moo ko dal.
Ah waaw.
Non, envoyé ma ko ma xool.
Baisse de tension moo ko dal.
Ah, mais loolu tamit, loolu nan la ko nit di bindee?
Ah, Babacar mi ngi bëgg a kii de, wala bokkut ak Aliou bu ñuy wax, même Aliou bu ñuy wax.
Envoyé ma article ma xool. Allez-y sur Métropole.
Envoyé naa ko.
Waaw, merci beaucoup.
Ce titre dañoo def Fadilou Keita tacle Serigne Mboup, Aliou Top de nouveau arrêté, un kankourang et une femme tuée.
Ok. Allez-y ci.
Bon, xëy na beneen Aliou Top la, waaye bu sunu gaal de moom mu ngi si jàmm. Alors loolu mu ngi am Saint-Louis ci agropole. Xam nga dafa amoon projet agropole bi Macky Sall indi woon, mu amoon centre, mu amoon nord ak sud. Agropole yi comme genre pôle yi économique yi la. Alors loolu mooy li am. Léegi nag dañoo jàpp ne dañoo pas jàpp ne dañoo jàpp ñaari nit ñoo xamante ni dañ leen tuumaal, ñu tuddee détournement de deniers publics, escroquerie sur les deniers publics plutôt, détournement de deniers publics ak escroquerie.